Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek lu ñeel mbirum journaliste bi di Doudou Coulibaly. Ginnaaw bi ñu ko wooloo démb, tey woon ko ci garde à vue, fa ñu mujjee ak moom mooy mandat dépôt ko, maanaam dina fanaan guddeem gu njëkk ci kaso bi. Moom Doudou Coulibaly, tuuma yi ñu koy toppee nee nañ bokk na ci tooñ njiitum réew moo xam ne bitim réew la fekk baax, mu di chef d'état étranger, ak it koo xamante ne ji kon dafa yor cërub mën a doxal lenn ci cëri njiiti réew. Naka noonu it ay saaga. Des na ko àtte altine tribunal flagrant délit. Ñu teewlu kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci maître Aboubacry Baro, kenn ci awakam la. Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk waa rajo Futurs Médias.
Procureur effectivement mu ngi koy doog place mandat dépôt yi pour ñaari chef. Benn bi ñu ne dafa yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci njiitu réew bu étranger, mooy président turc bi, président Erdogan. Beneen bi mooy kaddu yu ñàkk teggin yooyu yëkkati encore jëmale ko ci njiitu jëriñ yi, koo xamante ni dafa am ay pouvoir yoo xamante ni président am na ko. Loolu lañ ko toppee. Mais nag maa ngi préciser que ne pourtant bu jëkkoon police ci matin bi, ci suba si, dañ ko ne woon dafa yëkkati ay kaddu yu tegginewul adressé ko ci njiitu jëriñ bi. Dañu paree midi après pour ñu jeexoon na, dañ ko waat encore 16 heures pour dégluwaat ko ci yeneen mbir. Mooy dañu génne benn vidéo, ñu ne vidéo boobu mu ngi si ne président turc bi dictateur la, emprisonné na ay opposants. Te effectivement loolu am na. 2016 bi coup d'état manqué bi amee, président turc dafa jël plus de 3000 citoyens daal di leen yóbbu kaso te condamné leen à vie. Loolu la wax, loolu la wax. Te en droit ñun jàpp ñu loolu am na. Il est vrai que am na ay kàddu yu mu wax, mais jëmale ko si benn autorité. Day wax na si vidéo bi, mais nag sama wax dafay leer nag, waxuma kenn, waxuma kenn. Waaw, à partir de ce moment on ne comprend pas lu tax ñuy koy coller infraction. De toutes les façons te bu incha Allah rabbi lundi dinañ ko plaider, démontrer bu baax autant que peut se faire que ne dañ ko toppee awul. Par conséquent tribunal daf ko war a bàyyi.
Ñu wax ci leneen, muy jëyee ju xewoon démb ci Pikine Sips, di benn borom watatata bu fa mbëkk benn dawalkatu Jakarta ba mu faatu. Moom chauffeur bi defoon loolee nag ma nga ca yoon, ñu tëye ci garde à vue, tuumay faat bakkanu doomu aadama ak it lu aju ci coup et blessure volontaire. Naka noonu it fas yi sàggane dunduk doomu aadama, di mise en danger de la vie d'autrui, yi mooy yi ñu koy tuumaal ba war ko ci atte. Waxtaani inondation yi am ci nord bu Sénégal, yëf yi di wéy di kon jurug jaaxle ci askan wi. Li ko waral mooy dex ga ma ngay wéy di yéeg ba fi mu nekk nii. Loolu mooy li ñu seetlu ca diwaanu Matam. Gis nañu ne yëf yi commencé na indi ay loraange fu ca mel ne ca Dembankaane. Bokk na ci yoon yoo xamante ne ji daanaka dafa dagg, jaar ca yombul, mu jur nag ak jaaxle gu rëy ci askanu Fuuta. Fuuta la ñuy fekki Ali Bandel Ñang.
Dexub Sénégal gi jëlaat na tendance haussière gannaaw ab taxawandi ci ay waxtu kese, ndax nag ci alxamis gi bi 8 heures di jot, côte yi daanaka yëg nañu ci mbooleem station yi nekk ci dex bile. Ci misaal, ca Kidira bawoo nañu 8 mètres 63 yegg 8 mètres 42 yegg 8 mètres 63. Ca Bakel ñu bawoo 9 mètres 12 ba ci 9 mètres 22. Noonu la mel itam ci station bu Matam fi nga xam ni bawoo nañu ci 7 mètres 53 ba tey ji 7 mètres 64. Mu di ab tendance nag bi nga xamante ni commencé naa indi ay jiixi jaaxa, nde kon ndox mi commencé naa génn ci dex bi ngir wutali àll bi, rawatina tool yi ak dëkkuwaay yi nga xam ni ñoo fare ci Dandemaayo nord ak sud. Bokk na ci jafe-jafe yi ci njëkk a feeñ, dem ak dikk bu gàll sa diggante Dembankaani ak beneen pàcc bi ci réew mi, ndax nag piste ba ndox mi nangu na ko, daaneel pont ba, ba sax gouverneur u Matam jotoon yabal ay sac à terre, waaye askan wi mu ba léegi mënuñoo dékk ndox mi nga xamante ni ak doole la fay jaaree. Gouverneur u Matam sax dem kon bay xalaati yabal foofu ab vedette ngir kon jàppale askan wi, rawatina ci wàllum trafic bi le. Ci waxtu woowee wenn askan itam bi bokk ci Bokkilaji, ñoom it commencé nañoo yëg bu baax a baax mbënd mi nga xamante ni commencé na leen wutali. Anam bi nga xamante ni nag noonu la dexub Sénégal gi wéy di yéegee, jàqare itam ñeel na baykatu ceeb yi nga xam ni ñu ngi ci ndorteelu campagne nawet gi, ndax nag daaw luy junni junni hectare ñàkk nañ ko fi ndax mbënd mi, te amul benn jéego bi nga xamante ni amaloon nañ ko ngir waajal situation yi ni mel. Ba tax tey jii ñoom ñooñu di baykat yi, bu ñu tëddee duñu nelaw. Waaye tey jii tembe nag situation bi ci dëkk.
Coupe Matam moo tere nelaw askan wi, ndax nag brèche ba woon daaw nga xam ne fa la ndox mi jaaroon dugg ci capitale régionale bi, brèche boobu defuñu fa dara ngir réparer ko, ba tax jamono yi ndox mi sax soreetu ko, ba tax askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox yi di Gurel Defa ak Afia, bu ñu tëddee duñu nelaw.
Loolee wokki wokk waa Matam daanaka moo xuri waa Ndar. Ñoom it ñi ngi ci jaaxle ndax quartier yu bari ci dëkk ba ñi ngi ci ndox mi. Taw yi fa jaar démb moo leen sonal. Am na ca ñooñ sax ci biti lañu fanaan ndax ndox maa nangu seeni kër, fu ca mel ne ca Pikine ginnaaw raay ak fi nga xam ne moo di Daaru. Askan wa tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu, bëgg kon kilifa yi dimbali leen ndax sonn nañu. Ndar, Ousseynou Diop.
Quartier yu bare nekk ci diwaan Ndar géej daaniko ndox ma dafa dem, rawatina ndox mi nga xamante ni mooy ndoxum taw bi. 2 waxtu ak lu teg la taw ci diwaanu Ndar géej. Fii li ñu jàpp mooy ca Daaru, ginnaaw raay ak Pikine. Daaniko askan wi jamono jile ñoom nekkatuñ ci jàmm. Ana tabaan ñu fekk ko ci kër gu nu mel.
Ndaxte bu sa doole jotulee, sa loxo jotulee sa diggu gannaaw, te heure bu nekk yaa ngi dund lu mel nii, metti na, metti na trop. Yore ay xale, amoo foo leen tëral, amoo foo leen dëkkal. Biig dañu mujj àndandoo bi nu asee ba sonn. Preuve bi mooy ndox maa ngi ni, gis nga, bi nu asee ba sonn da mujj ne leen bàyyi leen ko noonu, ngeen ñëw ñu bokk néeg bi, ñun ñëpp ñu bokk.
Ay moto pompe la ñuy jël ngir mën a manque ndox mi, waaye ci kàddu ko Omar Ndiaye bi nga xamante ni ci quartier ginnaaw raay la dëkk, nee na loolee du solution.
Gis naa ni pompe yi ñuy pompe fii chaque année du solution. Solution bi mooy nanu assainir quartier bi. Bii si guddi am na ñoo xam nelawul, am ñoo xam dañu génn seen kër am ndox. Bu ngeen fàttalikoo, ñun toog nañu lu 3 ans yoo xam ni su fa taw yi yu tegloo yi amul quoi.
Ginnaaw raay askan wa ña ngay ñaan wàllu, ndaxte gis nañ ni jamono ji lay seeni kër yi daanaka ndox mi nangu na ko. Dina am di sax di yëkkati kàddu jëmale ko ci kilifa yi.
Moom kay ndox baa ngi nii la mel, nii la mel moom kay.
Ngeen xaar ci kilifa yi.
Ah, xanaa ñu dimbale ñu rek, dimbale ñu si ndox mi. Dëgg Yàlla, amuñu sax fu ñuy tëdd. Waaw, sant Yàlla de, ndogal Yàlla la, dëgg Yàlla.
Askan bi nekk ci diwaan Ndar géej jamono jile ñu ngi dund jafe-jafe yu metti. Pikine, ginnaaw raay, Daaru ak yeneen i quartier yu bare, ndox mi nangu na ay kër yu bare ginnaaw ay taw yu metti yin fi nemmeeku.
Lu ëpp 2000 plante lañu def ci pépinière bu nekk ca diwaanu Fatick. Service régional eaux et forêts ñoo ko def. Mu di garab yoo xamante ne ji njariñ li bëri na, bokk na ci fu ñu leen def dana fexe ba suuf soosee kon ndox ma fay nekk du bari xorom. Ñu bëggoon nag saxal ci diwaanu Fatick ndax njariñ lu ñu ca gis. Aminata Goudiaby ak Karim Bey di ñu ci yéen di leeral yu gën a yaatu.
Pépinière bi ci biir service eaux et forêts bu Fatick la nekkee. Bu bees la boo xam ne dañ ko créé, te nee ñu ci diir bu gàtt rek def nañ fa ay junni junni garab yoo xam ni espèces yu wuute la.
Waaw, li ñu inspiré mooy bi ñu ñëwee fii dañoo gis ne amul pépinière. Ñu ne non, il faut mu am pépinière. Ñu créé benn pépinière fii. Xëyu ndaw yi, ASP yi, ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Dans notre pépinière actuellement, nous avons environ plus de 20 000 plants.
Xeeti garab yi nga xam ni moom la ñu jëmbat ci pépinière bu ni mel, nee ñu yu ci bëri dañuy xeex lépp luy xorom si nga xam ni mi ngi yàq suuf si fii ci département bu Fatick ak li ko wër. Mbir la moo xam ne ni daanaka moom moo tere ci wàllu yu bëri mbay mi ak yeneen xeeti activité avancée ci région bu Fatick.
Xorom si moom, pour xeex xorom fii Fatick lu jafe la, mais am na ay garab yu ko mën a xeex, lu mel ni ñawli, lu mel ni xottu butéel, lu mel ni prosopis. Moo tax ñun dañ ciy def focus, produire ci lu bëri pour mun ko yóbbu si àll bi, xeex xorom si ci tani, xeex xorom yi ci forêt yi ak mise en défense yi. Garab yi yëpp foofu lañ jëm. Créé nañu aussi pépinière Niakhar, créé pépinière Tataguine, renforcer pépinière Mbamane, renforcer pépinière Fimela.
Sangaay ab village boo xam ni mi ngi ci féete ci commune bu Niakhar. Foofu nag askan wa dañoo farlu bu baax ci wàllu reboisement. Am nañ fa pépinière bu yaatu boo xam ni itam bëri na ay garab yu ñu fa def ci ndimbalu Caritas. Département bu Fatick nag, pépinière yi ñi ngi tàmbali di bëri. Nee ñu sax boo boolee garab yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci pépinière yu ni mel ëpp na 200 000.
Ñu waxtaanee wàllu diine ak gàmmuk Njaasaan gi ñuy waajal. Gàmmu la goog bu ñu gàmmoo Tiwaawoon ba bés ba dellu si ca la ñu koy amal. Amaloon nañu ci ab CRD spécial ngir waajal ko. Foofee sax fa la ñu xamlee ne sang bi di xalif général bu Njaasaan di Serigne Cheikh bu Sidi Mokhtar yëkkati na kàddoom. Yéene ji ak li mu bëgg mooy gàmmu gudul ànd ak benn accident, loole lay ñaan. Waaye nag kuy gàmmu si lépp loo xamante ne ji bokkut ak lii di ne santaan, lu ci mel ne folklore wala colin gu tegewul ci yoon, àndut ak i teggin, ñu fexe ba buñ ko dugal ca dëkk ba. Reportage Cheikh Anta Diop, Sey Latir.
Ñuy waajal gàmmu Njaasaan fii ci gouvernance bu Thiès, dajale woon fi chef de service yi, kilifa yi, ñu waxtaane naka la ñu mën a def ba ñu def gàmmu gu mucc ayib ren ji. Kii di adjoint gouverneur bu Thiès nee na matukaay yépp jël nañu ko.
Lépp dina sotti balaa bés si Yàlla àndee. Ci wàllum santé, wax nañ les problèmes majeurs, dinañ ci taxaw, yi difficulté ak yi ONAS. Gàmmu bi bu jeexee, marché bi day continuer, ñu gën ko sécuriser parce que c'est important. Ñi fay daje dañoo bëri te dañuy jóge bitim réew. Gendarmerie dina xool lu ñuy organiser woo.
Seexal Xalifa Kunta mu yor kàddu ko xalif général des Xaadr di Serigne Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta, moom it de ñaax na sëfër si bu ñuy ñëw ci yoonu Njaasaan ñu daw ndànk, te it nee na Njaasaan bëgguñu fa benn folklore.
Alhamdulilahi rabbil alamin ba état bi xamee lan mooy dimension gàmmu Ndiassane. Gàmmu Ndiassane gàmmu international la. Zéro accident la sëriñ bi di ñaan te dimbali leen ko ci. Mooy daw leen ndànk. Képp kuy ñëw di pèlerin jëm si Ndiassane, xamal ni caaxaan indiwu la, foo indiwu la, mbumbaay indiwu la, jaamu Yàlla moo tax ñu def gàmmu. Kon kuy ñëw na nga tënku ci charte diine l'islam, ci wàllu colin, ci wàllu doxalin, ci wàllu nekkin ak ci wàllu ba nga nekk kër ga nga nekk, nan ngay célébrer gàmmu gi ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee.
Njaasaan at mu nekk ci gàmmu gi mbooloo mi day takku lool, daanu jóge fu nekk ci biir réew mi ak dëkk yu ñu wër mel ni Mali, Guinée Bissau, Mauritanie ba dëkk bi di Gambie.
Tiis wi ñu fanaanoo démb ci réew mi, rawatina ci géew politique ak fële ci Koungheul, mu di génnuk àdduna honorable député Fanta Sall. Député la woon bu APR ci 14e législature bi, génn àdduna, jébbal nañu ko boromam tey jii ca Koungheul. Moom honorable député Fanta Sall, ni ma ko xekkoon, ñu ngi ko jébbal boromam ca fi nga xamante ne ji moo di ca Koungheul, di fa mu fekk baax. Waaye foofet ci lu aju ci tey bi ñu koy rob, bari woon na ay xarit ak i am di jàmm ak i jegeñaale ñu ñëwoon teewe ko. Ñu fàttali ne ci fi nga xamante ne mooy armée yi Kër Sëriñ Jabel, di village bu nekk ca boori Mbadianeen, entrée Koungheul, foofu la ñu ko denc ko ci wetu baayam bi nga xamante ne jiit moom it bu yàggul la génn àdduna. Ni ma ko waxee kon, levée du corps mi ngi amoon ay boor yi 14 heures ci hôpital bu Koungheul, doonoon ci teewaayu xarit, mbokk, am di jàmm, ñëpp kon ñëwoon ngir gunge ko, moom honorable député ba woon di Fanta Sall. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci Abou Seye mi defub jàngat jëme ci ndam li nga xamante ne ji gaynde Sénégal yi ci wàllu basket am nañu ko seen digg ak Nigéria ci afro basket ci demi-finale. Abou Seye consultant basket la, ñu déglu ko ak Mamadou Ndiaye.
Sénégal bi mi ngi monter en puissance. Donc soo xoolee au fil des matchs, depuis le troisième match contre le Mali ba léegi, gis nañ ne rythme bi mi ngi gën a ñëw. Chaque match, l'équipe monte en puissance, te loolu lañ doon xaar ci équipe bi. Te démb wa jongante bu métti la nar doon, ndaxte soo xoolee Mali la ñu nar a dajalaat, équipe boo xam ne ñoo bokkoon poule, ñu daje woon, ñu gagné woon leen ci bataille bu métti, parce que ñoom ñoo ñu dominé woon ci match bi, mais fin bi ñun ñoo leen mujj renversé. Donc espérons que demi-finale bii di ñëw contre Mali, beneen xar kanam lañ nar a andi, au moins ñu mun leen contenir, ndaxte tamit équipe la boo xam ne wane na boppam ci quart de finale yi. Soo xoolee seen jongante ak Côte d'Ivoire démb, dañoo jóge fu sori dellu siwaat pour mën a daaneel équipe bu Côte d'Ivoire. Loolu soo ko gisee nag, am na seen benn paire, am na seen benn duo boo xam ne mi ngi fonctionner depuis début Afrobasket bi ba léegi, le meneur Kanouté et le pivot Aliou Diarra. Donc ñoom ñaar am nañ benn connexion boo xam ne ils font très mal aux défenseurs adverses. Donc ñun suñu objectif mooy jéem leen contenir ngir mën a am taxawaay bu dëgër ci terrain bi, di espérer équipe nationale toogee. Donc yaakaar nañ ne duelu samedi bi, joueurs yi, ils sont conscients de li leen di xaar, te on espère que l'équipe sera au top.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Souleymane Niang ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.